Comprendre seen position jafe na lool. Kan ngeen di waxal ak ban réew ngeen nekk? Lan ngeen bëgg ci suñu yoonu réew ak lu ngeen bëgg ci suñu ay institution? Comprendre li ngeen di doxee jafe na. Comprendre seeni ay réflexion jafe na. Nu ngeen di bëgg justice di ko dunde itam jafe naa comprendre. Ba yenn saa yi dañuy poser ay question naan est-ce que Sénégal la ñu nekk? Ci yenn ci ay boroomi xam-xam, yenn ci ay grands journalistes, yenn ci ay chroniqueurs, yenn ci ay mouvement, ba ci sax ay société civile. Bu amee proposition de loi pour jële fi amnistie bi fi Macky Sall bàyyi woon, nga xam ni ay tappale kese la woon, ndax kenn mënta méngatle ku tuur deret, rey bakken ci ma tey doo way takk der, waru bokk ci disperser ay manifestants, ñu recruter la, fay la xaalis, jox la ngànnaay, nga rey nit ci manifestation politique. Mënee su ko yemale mukk àtte ak ki doon def manifestation te taalul tojul ñu rey ko. Mënuñu ko yemale ak ki julli ji bay ñibbi ñu rey ko. Mënuñu ko yemale benn yoon ak ki liggéey ba wàcc di ñibbi ñu rey ko. Ki doon dem takk benn bracelet ñu tuumal ko pastéfien dugal ci kaso bi. Sol t-shirt ñu jàpp dugal ci kaso bi. Marchand ambulant ñu jàpp dugal ci kaso bi. Ñooñu ñëpp ñam nañu kaso. Ngeen bëgg leen a yemale même àtte ak ñi rey ay nit, ni loi d'amnistie bi bu ñu ko fi dindi dañuy dindi lépp une toute bonne fois. Noo mën a am xam-xam di xalaat di approfondir sa ay pensées pour Sénégal yi déglu la, ngay xalaat Ousmane Sonko delluwaat kaso en tant que premier ministre bu Sénégal. Loolu mooy ñàkk a wekk suñu ay institution. Noo mën a amee xam-xam di wax ñu lay dégg, ngay xalaat président Bassirou Diomaye Faye delluwaat kaso. Loolu ñàkk a naw la suñu ay institution la ak intelligence su sénégalais yi. Xam ngeen ni yooyu mënuñoo yam. Lan lañu tuumaal président Bassirou Diomaye Faye? Tous nada, da ngay offensé ay magistrats. Lan lañu tuumaal Fadilou Keita? Tous nada, poser question ni où est mon frère? Mbaadu li may fokk kese ñun ko li ngay fokk lan la, dugal ko ci kaso bi. Ousmane Sonko sàccum téléphone lañ ko tuumaal, mu reetaan lu lool. Alors moom ay téléphone am ba léegi dañ ko sàcc te feeñul. Ak yeneen ak yeneen ci ay tomb yoo xam ni dañ ko tooñe woon responsable yi jiite woon Pastef, dugal leen ci kaso bi ci ak maa tey. Tey ñu bëgg a xëy ni leen li leen génne woon ci kaso bi di benn loi d'amnistie bi tax dootuñu topp kenn ndax wàllu politique. Ngeen ni dañ koy fiy bàyyi mu continuer mbaa ñu jëlee ko fi une toute bonne fois de façon globale ngir ñu yemale àtte ki doon doxi soxlaam yi jàpp ko ak ki nga xam dafa yor fital te waruta yor fital di rey nit. Àtte yooyu nan lañ mën a yeme ci réew boo xam dafa normal? Noo mën a xalaate yemale àtte yooyu ci bu fekkee jàpp nga ni ñi lay déglu am nañu xel? Ba tax ngeen naan proposition de loi bu Amadou Ba bi dafa war a doon loo xam ni dañuy dindi loi d'amnistie bi ñépp yem ci kiif kiif. Xam ngeen ni loolu mënta nekk. Poids yi du benn, dayo yi du benn, melokaan yi du benn, te loolu kenn du ko def. Non seulement kenn du ko def, xanaa da ngeen a bëgg sax foofu kon ñu bàyyi loi d'amnistie bi mu continuer mel na meloon. Loolu itam mënta nekk, ndax dafa am ñoo xam ni dañoo rey ay nit ci maa tey, teguñu ko fenn, ñu jox leen ay ngànnaay ñuy taxawaalu, lu ëpp 50 bakken ñu boom leen, bal lañ leen rey. Waa ñooñu du ñu àtte ñi leen ko def ngir au moins justice ñu xam ne am na ci Sénégal, ngir au moins ñu dalloo xelu seen ay mbokk, ndax Yàlla sax ëllëg keneen dootul def jëf ju mel noonu. Enquête bi nekk ci liggéeyam, état ak ni mu baree doole dem ba am fu mu téye fu dëgër, benn député bu féete ak état bi def proposition de loi, ngeen nii du ci dal, ngeen ni loolu mënta nekk. Soit ñu bàyyi loi d'amnistie bi mbaa ñu jëlee fi loi d'amnistie bi ngir mën a delloo ci kaso bi président Bassirou Diomaye Faye. Caaxaan mënta weesu loolu. Tey bu ñu leen ne axakee fekk si nañu leen, léegi nañ dindi loi d'amnistie bi dans sa globalité. Waaw, commerçant bi doon jaay ñu jàpp ko nag te xamul li xew, marchand ambulant bi doon jaay ñu këpp keesam jàpp ko nag, dañ koy delloo ci kaso bi. Tooñ, tooñaat, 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 xeetu tooñu ma tey yooyu ci nguuru Macky Sall dong la yam, amatu fi. Dootuñu tooñ nit di ko mbugal wala ñu koy métital. Dama foog ni fi ngeen di xalaatee dëgg dëgg xawma fan la.
Waaye respecté wu leen ñiy déglu seen ay xalaat, ndax kon doo leen waxee ci façon waxin boobu. Tey ñu noppi woon ñëpp génnaat di wax, ndax li tax ñuy wax sañu ñu ko bañ. Dafay wane surtout bëgg gi ñu bëgg ñu dugal ci kaso bi Ousmane Sonko, wala ñu dugal ci kaso bi président Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, Waly Diouf Bodian, El Hadji Malick Ndiaye. Loi d'amnistie bi ñu dindi ko fi pour dugalaat ñi yor suñu réew. Première personnalité de l'État, deuxième personnalité de l'État, troisième personnalité de l'État, nga ni ñëpp nañ delluwaat kaso, te ku nekk ñu Macky Sall jaayoon la doole, tooñ la, dugal la kaso. Defe naa ni yéen xalaatu leen, da ngeen di wane rek degré de mbañeel gi ngeen bañ tey ñi Yàlla tudd ni ñooy jiite suñu réew, ndax kon doo leen sax xalaate noonu. Préélectoral bu Abdoulaye Wade, lu ëpp 10 bakken boom nañu leen, mujjul fenn. Am na policier sax bu ñu boom Fodé Ndiaye ci Colobane, mujjul fenn. Duñu fàtte ndem si Yàlla sa Mamadou Diop, taalibe ba ñu rey ca Tëngéej, étudiant ba ñu rey ca Kër Mbaye Fall, ëpp nañu 10 nit, mujjul fenn. Et pourtant Macky Sall dafa waxoon ni dañ leen di topp, mujj gi mun neexal mbokki ñooña, daal di tourner page bi parce que libéral la. Ñu toogaat manifestation yu mel noonu am, ay nit faatu, patriotes yi jiite réew mi ni fokk ñu leeral ko. Macky Sall bu ko diggee te def ko, ñun bu ñu ko diggee dañ koy def. Léegi ngeen ni ñi jiite réew mi war a indi justice, def seen ay promesses war ko respecté, ngeen ni ñooñu nañu dugg kaso. Loolu mooy waxu caaxaan. Loolu daanaka safaanoowul ak di ŋàññi suñu ay institution. Xam ngeen ni mënta nekk. Te ñi boomaate fokk ñu topp leen, fokk ñu jàpp leen. Ñi ñu boom fokk ñu xam ñi dañu yelloo ay ndàmpaay, dañu yelloo itam ñu def justice ci seen bakken yi ñu fawee te ay samba boy def ko. Samba boy yoo xam ni daanaka politique ñu sax, mbokk mi politique dong la ñu am. Ñenn ñu jël leen dong di leen fay ay journée 10 000 ak ay 20 000. Ndeysaan, saa bu ma ko waxee sama xel mi dem ci ndem si Yàlla sa Gora Diop. Ndaw la woon loo xam ne deful manifestation, motoom dong la yoroon di def livraison, yor yaay, yor ay magaki rakk, yor doom. Ndeysaan, benn pick-up bu yeb ay samba boy, ay nervi ñoo foncé ci kawam. Pourtant moytu na ba tàyyi, te ku ko gis xam ni kii livraison lay def, ndax kuy bokk ci manifestation doo dawal Jakarta. Ndeysaan, defuñu lu dul aw ci kawam, mu dee deegu metti. Ana mu tey? Yaay ma ngi koy jooy ba léegi noppeegul. Léegi ngeen kooku ñu ko boom duñu leen àtte. Et pour àtte ñi boom Gora Diop moomu, dafay laaj ñu delloowaat Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi. Non, dafa reetaanu sax. Pour ñu àtte Samba boy yi boom Gora Diop, dafay laaj ñu delloowaat Ousmane Sonko ci kaso bi. Dafay laaj ñu delloowaat deuxième personnalité de l'État, El Hadji Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, ci kaso bi. Non, da ngeen di gént. Dinañu fi jëlee loi d'amnistie, atte samba boy yi, assassin yi, reykatu nit yi, defkatu yu bon yi te nekkoon ci nguuru Macky Sall, ñu protéger leen, di leen fay xaalis, ñu atte leen, def li yoon wax ci ñoom, te du tax ñu jalgati àq kenn, parce que xam ngeen ni ki ñu tooñ dugal ko kaso, bu ñu fi jëlee loi d'amnistie bi itam du tax yoon mën koo toppee tous, ndax deful woon tous. Ay téeméeri téeméeri nit ñoo nekkoon ci kaso bi te xamuñu lu leen fa yóbbu. Même ñu leen fa yóbbu mënuñu leen a tuumaal tous lu dul tooñ leen te njort ni ay militants wu Pastef lañ. Débat bi ni mu bëgg a yaatoo daf ma jaaxal. Manque de sincérité bi am ci intervention ñenn daf ma jaaxal. Ok, yi la ngi def appel, j'interpelle l'État du Sénégal. Après mouvement Y'en a marre, am na yeneen journaliste yiy woote ni askan wi yëpp nañ jóg def face nguur gi. Ah, da ngeen di waajal 23 juin, da ngeen di waajal yëngal Sénégal, da ngeen di waajal taal taal ay pënu, noppi ngeen pour naan ay lacrymogène. Nañ ci dem. Lu wér te wóor moo di ni atte nit koo xam dafa rey nit ak atte nit ku ñu tooñ ba noppi dugal ko kaso, bu ñu demee ba bëgg leen a yamale ci yoonu Sénégal, dinañu poser question ni est-ce que Sénégal am na justice? C'est impossible, mënta nekk. Bu fekkee loolu ngeen sàkku nag te ngeen xam ni mënta nekk, mu ñu yemale atte ku ñu tooñ dugal ko kaso ak ki rey nit, moo tax ngeen bëgg a def ay manifestation, kenn du leen ci fekk si, kenn du leen jàppale, te dootuñu nangu kenn di ñu manipuler ci wàllu politique. Xanaa du dañu bëgg Sénégal gu baax? Xanaa du da ngeen doon xeex lu jubul Sénégal? Ñu présenté leen lu Sénégal yi gëm ngir ñu tabax ci Sénégal. Ngeen ni Sénégal du am jàmm. Mënuñu passer suñu temps yépp ci politique.
Bu ñu falee kenn mu doy ñu, dañu koy accompagner benn mandat, ñaari mandat, bu ñu doyul ñu jëlee ko fi indi keneen. Mais mënoo fal nit ki amagul 3 weer nga ne ko liggéeyal mbaa nga jóge fi. Pourquoi yéen mënoo leen supporter patriotes yi nekk ci bopp réew Sénégal? Ngeen supporter républicains yi, supporter libéraux yi, supporter socialistes yi, donte woo di ñoom ñëpp seen ŋàbbin tax na suuf, ndax lu màgg ci dëkk bi ci jalgati def naka sul noonu ci alalu askan wi, ci seeni nguur nga ko jàngee. Alors ñii ñëw xeex fi loolu, jële fi loolu, dàq fi loolu, ngeen ni loolu du fi am. Tey di ngeen taxaw daar daar ngir wàcce réew mi, ñi jiite réew mi, ba tax ngeen di demander impossible ngir ñu yemale àtte ki ñu tooñ dugal ko kaso ak reykatu nit ki. Mënuñoo yem li ngeen bëgg mënta nekk. Daañu fi jële loi d'amnistie ak pàcc lañ ciy jële luy sang lu nekk ki àbbu bakkanu nit dana ko lijjanti, waaye kuñ tooñ dugal ko kaso. Waaye lu ci yoonam, da ngeen bëgg ñu delloo leen kaso ndax lan? Parce que mos nañ koo jàpp. Macky Sall def li muy def ci loi d'amnistie bi ak li muy indi ci ay njombe ki tooxi doona ak misiba, ngeen bëgg ko valider et nekk ci média yi accaparé ko ni Sénégalais bi du noppalu benn yoon, ndax duñu may jàmm ki jiite Sénégal. Duñu leen ko nangul benn yoon te duñu leen ko permettre. Xel xalaatu ko.